Rahmatullah, mbokki patriote yi, maa leen di bégg bu baax te di leen siyaare. Ñeenti ministre laa seen ñuy daw naan tararar fu ngeen jëm, ñu ne danoo tiit. Procureur de la République daa génn wax ak askan wi. Procureur de la République génn na jàkkaarloo ak askan wi, wax njaaxum gi fi Macky Sall bàyyi woon. Am na ñoo xam ne tey duñu nelaw, suba duñu nelaw, mooy sàcc si ak ñi rey booy yi, lekk xaalu si réew mi ba jaay Sénégal. Ñun nag yoon dafa sew. Ñun patriote yi nan ne pat fonk suñu liggéey, gunge fesal liggéey bi, bàyyi leen ñu jàpp leen benn par benn, ndax bi muy neex ñoom ñoo doon séddoo xaalis bi. Kon buy naqari wala bu ñu leen di traqué di leen jàpp, am leen ngor te muñ, te giñ naa ci Yàlla, xaalis réew mi ku ko lekk di nga ko génne. Procureur de la République nee na ci 7 mois yi nangu nañ ci 15 milliards yoo xamante ne gars yi ko sàccoon dugalaan nañ ko ci kees nguur gi. Ñii dañoo sàcc ba sàcc réew mi. Est-ce que jaayuñu waa réew mi sax? Est-ce que ñun ñi taxaw di wax sax jaayuñu ñu? Léegi nag dem leen ba sës ci miir bi. Lu dul jub juba ko gën. Alalu mbooloo bàyyi fa la tudd nit ki daa war di dundew ñaqam. Waaye Macky Sall ak njabootam moom, géej ñaa ci Yàlla, liñ fi def bu ñu leen toppee, wallahi asim karaw sax dañ koy buddi fayee ko réew mi, ndax amuñu luñ leen faye. Nan génn xaalis bi rek, nangu leen lépp. Am na ñoo xam ne duñ nelaw, lëfër lëfër leen ba doyal, waaye dem prison wala ngeen génn xaalis réew mi. Ñun nanu fesal rek te gunge te na patt, ndax yoon daa sew. Sama gars yi, mi ngi noonu.
Am na groupe juróomi ministre yoo xam ne jébbal nañ leen assemblée pour assemblée saytu seen cas, seet ba xam ndax dañ leen di topp wala duñ leen topp. Kooku benn groupe la rek. Des na yeneen beneen groupe boo xam ne ñi ngi ciy liggéey. Bu sottee di ngeen ci am ay information.
Salaam. Mais corona yi dañuy def conférence de presse nii, da ngeen waroon bàyyi ba si kanam, parce que xam naa yéen bu parquet bi defee conférence de presse bu pare, il faut ngeen génnaat tontu leen, parce que procureur de la République ak procureur bu pôle judiciaire financier dañu war a def conférence de presse tey. Bu Cour des comptes defee rapport, yéenay génn tontu leen. Bu parquet defee communiqué, yéenay génn tontu leen. Yéenay tontu en même temps waa Pastef. Cey les kuluna, jub rek moo wóor. Sëñ Blaat daraan wax ne bari ay pexe neex na lool, waaye moom ak njuba ko doy. Waaw, njub dàggan. Pexe yi ngeen doon def di luubal mi ngi doon réussir, mais bi ngeen fi jógee, mbóot yi ñu ngi koy sulli ndànk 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 ndànk. À chaque fois bu ñu yeewoo rek dañuy gën a xam ne baaxoo leen, parce que ñun même bi ñu leen di xeex xamuñu woon ne nii ngeen bonee de. Yàlla seet na ko, ñun 80% ci ñun xamuñu woon ne nii ngeen bonee ci réew mi. Bi ñu leen di xeex daa am lu ñu xamoon rek. Lu temps bi di gën di dox rek, histoire bi ñu jox ne ñun xeex bi ñu doon wax def ak yéen, dañu waroon redoubler effort sax avant 2024 ñu jëlee woon leen fi. Allahu akbar.
Waa salaamaaleykum. Waa ma ne monsieur le procureur moom lan la wax ba corona yi génn? Corona yaa ngi nii de, ña ngay génn di def revue de presse tey, ña ngay génn di def revue de presse, mi ngi nii. Monsieur le procureur daa pare rek, corona ya génn def. Maa ngi seen naa fa kiriku, seen naa fa kii nu mu tuddati, ñoom Abdou Mbow mooy kiriku ak kii ministre des madd et des tool ak lii borom bopp bu rëy bii, borom del bu leer bii. Waa lu xew? Lu ñuy tontu? Lan la procureur wax? Seen tuñ dina tàng de ak loo leen mënta wax. Seen tuñ yu rocceeku yi mel ni naan ko ci whisky. Xoolal ma borom bakkan bee di mel ni bikk gone gee, xaw ma ñaata lañ fay. Xoolal mais màggat cagabee ca gannaaw moom, xool ko, xamul sax lu xew, daa ñëw rek toog. Dañ na ko taxawal noonu ci ginnaaw rek. Yow bu ñu waxee lu jar tàccu nga tàccu. Gis nga leen, xoolal duulkat ya dajaloo nañu de. Laa ilaaha illallaah. Waaye yéen lu xew? Xanaa monsieur le procureur da leen a menacé? Waaw, waaye conférence de presse lan moo ci jar? Ay wuti ay nit mairie caga jàng ca gannaaw. Xool, xoola gone caga ji ca gannaaw takki noir fii même, xool ko, wóor na ba ab 20 000 lañ ko fay. Ñoo ñàkk jom.
Wopp pop pop pop. Loolu waa ji doon wax làmbaloog du naan wopp pop pop pop. Gis nga, képp ku ci dul xalaat jour bi ngay jàkkaarloog le procureur, xaw ma Alioune Ndoye la nga xaw ma lu la neex defal. Kii ma gis chet li gars yi naan lu xeeree ngi nii, lu xeere sama man maa ngi doog a gis procureur bu xeere. Billaahi, képp koo xam ne sa papa mas naa nekk ministre, nee ko bien boo lu mu dencoon na ko dem jëli ji. Kii moom da lay tëj ba damm caabi ji ci biir. Te kii gisuma kenn ku koy reculer loo. Ki ma gis muy wax en l'aise. Non, Sénégal mi ngi doog am procureur bii la. Non, man Procureur, imagine ngeen ay jamono procureur yi fi daan nekk, foo leen fekk mouchoir di fuur, mais kii xoolal en l'aise. Man dafay mujj, dafay wax ba yàgg, man damaa gêné wu quoi. Di ñaan Yàlla bu ma jàkkaarloog sa monsieur procureur la. Të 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 non, yërëm naa ñi war a jàkkaarloo ak le procureur. Gis nga kii, képp koo xam ne ci ay tappale ak ay caaxaan nga nekk, war nga xoolaat sa bopp. Mais li ma mënul comprendre, mais est-ce que Abdou Nguer, est-ce que kii la doon wax naan moom la bëgg a jàkkaarlool? Kii ma gis ni muy wax, kii ma déglu ni muy wax, moom la Abdou Nguer bëggoon a jàkkaarlool wala beneen procureur lay wax? Non, je suis choqué. Man bi ma ko gisee, man bi ma ko dégloo muy wax, xam nga dama taxaw di ko xool rek. Non, lii li gars yi naan su amul, bu amul mort dina am blessé. Li ma gis, bu amul mort dina am blessé de.
Ak ñeneen, yow ñooñu joxoo leen, ngay séddale ñoo xam ne boof nañ ci ay millions déjà. Parce que mbër yii ñuy tudd.
Ñooñu ëpp xaalis.
Boof nañ ci ay millions. Beneen bi ci gën a garaawati, Awa Diom Ndiaye, mooy dañ naan la, et loolu DAGE ministère des sports, ministère de la culture moo ko wax, mu ne dañoo joxe xaalis ba pare mu des 500 et nangam millions. Maanaam un demi milliard. Milliard, xaaju milliard. Ñu jox ko ministre bi, ministre ba à l'époque muy Abdoulaye Diop. Mu saisir le président de la République muy Macky Sall pour delloo xaalis bi. Pour delloo xaalis bi. Macky Sall ci boppam, loolu laa lire ci presse bi tey, mu ne leen nañu ko jox les ténors de la musique sénégalaise.
Ténor yoo xam ne ay milliardaires lañu.
Ténor yoo xam ne ay milliards la ñu toog tëdd ci. Nga xam ne mën nañoo toog atum lëmm duñ concert, du leen tee dund. Et plus grave, moment boobu, awo soo fàttalikoo, Yàlla na ma Yàlla baal, am na benn moment boo xam ne am na benn artiste bu mag ci réew mi boo xam ne da doon def ay concert, defe naa ci këram.
Streaming, live streaming.
Naan nit ñi nañ toog seen kër. Qu'est-ce qui s'est passé?
Waxtu bi Sénégal ak àddina amee jafe-jafe, jaaxle lool ci li fi xewoon, àddina yépp booloo mànkoo ngir xeex ko. Sénégal dajaloo, dajale li ñu am, boole ko ngir jàmmarloo ak xew-xew bu tiis boobu. Gis nañu ne ñu bare ci ñi ñu ko dénkoon, am na ci ñoo xam ne ni sart yi tëdde sàmmoon tewuñu woon ak moom, wàccoon nañu yoon ci li ñu njort. Ndax li ma leen waxoon léegi ci bi may tàmbali, waxtu wi suñ ci tolloo ci enquête, yoon dafa wax ne képp ku ñuy saytu di la gëstu, amuñu sañ-sañu wax ne lii ñu la tuumaal yaa ko def. Fi léegi yegguñu ca cëppaandaw la ba àttekat bi wax ne lii yaa ko def, ba àtte bi jeex. Yegguñu foofu. Fi ñu toll mooy saytu ak topp. Bi ñu saytoo, li ëpp ci lu ñu gis bokk na ci ay jëf yoo xam ne ñun jàpp nañu ne ëpp na dayo ci alal ju nu mel askanu Sénégal dajale ko, ak ci jëf ju ni toll ñu ne ay kilifa ñoo ko def. Bien évidemment, suñu responsabilité moo doon tàmbali jokkoo ceeg suñu kilifa gi, waxtaan ci li ñu ci namm. Waxtaan boobu li mu jur mooy toogaay amul. Lii suñu responsabilité mooy nañu dimbali askanu Sénégal, li ñu jël ci seen gafak, ñi ko jël ñu delloosi. Ci loolu lañu jël dossier yi, def ci liñ ci war a def, saytu ko, tënk ko, jébbal ko kilifa goo xam ne kilifa wu police la, ànd ak njabootam moom tam di def liggéey bu mucc ayib, muy waa DIC. Ñu tàmbali ci àpp bu gàtt. Ñi ñu leen santoon ne seetal ñu leen, ngeen wax leen ñu ñëw wax ñu suñu alal ji ñu leen dénkoon fu ñu ko dugal, jàpp nañu leen indi. Ñeneen ñi ñu war a seet, topp leen, gën a saytu, xóotal pour yegg fa ñu nekk, pour xam ban taxawaay lañ ci amoon Ak alal ji ñu wax ne luubal nañu ko, fan la dugg ak yan anam ak jumtukaay la ñu war a mën jëfandikoo ba yegg ci ñoom pour mën a jëlaat alal jooju delloo ko ñu ko moom, muy askanu Sénégal. Enquête boobu mi ngi continuer. Ñi ñu indi.
Tey li jot a génn, damaa bëgg ngeen calculer démb ak tey li jot a génn. Démb am na ko joxe 50 millions ku jigéen, am ko joxe 150 millions, am ko joxe 2 millions. Paa bi ñu ni fayal nañ ko 150 millions. Tey jii am na ko joxe 10 millions 700 mille. Léegi ngeen yor seen bi, ngeen calculer ko ñaataa jot a génnagul. Na xaalis na bar rek. Malick Thiandoum, yow mi doon wax nag, ñun li ñu bëggoon am nañ ko. Ñun indiwuñu Macky Sall Sénégal pour àtte ko, mais dañoo bëgg àdduna bi ñëpp xam ni Macky Sall, jëf ji mu jëf Sénégal mérité nañu topp haute trahison. Demal seetaan France 24, yow mi ko gisoon. International bi ngay bañ ñu xam ni carrément nit ku bon mooy Macky Sall, nit gën te yées Macky Sall. Ñun li ñu bëggoon am nañ ko. Kon ko document bi dem na ba yegg France 24, seen yëpp ñu ngi koy traduire, ñu ngi koy waxtaane. Ñun loolu lañ ci soxla. Dañoo bëgg ñu xam ni image u xar kanam bi ngeen xam si Macky Sall, li mu leen wan ak li mu wan Sénégalais yi bokkul. Li xew ci Sénégal, li Macky Sall tey jii nii, kan mooy président bi ëpp li mu def Sénégalais si ay scandale? Mooy Macky Sall, mooy ki gën a yées si askanu Sénégal. Macky Sall moo gën a bon ci Sénégal, du nit ku baax. Te saa su ma yeewoo di leen fàttali mbonu Macky Sall, moment bi muy tëdduloo doomu sénégalais yi, mu ngi sàcc alalu sénégalais yi di ko séddoo. Musiciens yi nag, am na si ay musiciens yu toll yu baree bari yoo xamante dañ leen a séddale xaalis bu bari, ay cadre yu mag yi la si musiciens yi. Suñu yeewoo suba ñu ne am na nit musicien bu mag bu ñu woo, bu mu bett kenn, ñoom ñoo ci topp. Bu ñu paree si mbëri, si ñoom lañ jëm. Waaw, ñoom it valeur bu toll mat na 15 maanaam kay milliards yu tegu ci ñoom yoo xam ne dañ koo séddoo si musiciens yi seen biir ñoom.
Salaamaaleykum Macky, si loo ne yaa ngi si jàmm? Macky, damaa ñëwoon wax la ne réew maa ngi dégénéré, réew maa ngi dégénéré. Ñu ngi fi bàyyi woon pour ñu lay waxal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo de, ñu ngi leen di woo de. Woote bi bari na de. De loo doon def bàyyi ko te ñëw, loo doon def bàyyi ko te ñëw. Waaw, ñii ngi defar réew mi de, ñii ngi defar réew mi. Te xam nga ne yow réew mi bëggoo woon mu baax, moo tax nga bàyyi woon fi sa njaboot gi ñuy ruube. Ñi ngi defar réew mi de. Te xam nga fi mu nekk nii ay teg concoog loolu ñi fi ne dañ koy defuñu ko. Maanaam la nga tegoon concu lépp loqati nañ ko, génn ko teg ci raay bi. Ñëwal, ñëwal. Boo seqeek ay nit, yaa ngi may dégg, bu ñu nekkee ci ay tolof tolof da ngay ñëw. Te comme yow rakk Yàlla nga woon, nekk ci réew mi, lu la neex def, lu la neex wax. Covid bi nga xaw ñoo rey, ndekete la ñuy jël duñu confiné yëpp, booba yaa ngi ñuy coppati ndànk ndànk, dañu tucc tuccal. Léegi nag ñii fi nekk nii dañoo taxaw temb na dinañ lijjanti li fi xewoon daaw ak li fi xewoon daaw jéeg ak ren yëpp ñu ngi koy lijjanti. Ñëwal, baal li ngay def te ñëw. Sa njaboot gi dinañ jeex de, dinañ jeex de. Dégg naa ñu naan ay 20 nit ak chaque jour ay 40 nit ak ah. Ñëwal, bu yàggee dootoo am ku la waxal de. Bu yàggee ci yow mii lañ jëm de. Ñii ma gis nii ñuy doxalee, bu yàggee ci yow lañ jëm. Baal li ngay def te ñëw, baal li ngay def te ñëw. Lii nag dama ne woon naa la ko wax ci suuf rek, kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Ma dimbale ma ba vocal bi bu ko tasaare, dimbale ma vocal bi bu ko tasaare, ndax man waa Pastef damaa bokk ci ñoom te damay ba ñu indil ma problème. Waaw kay, jërëjëf.
Yéen ñii, yéen ñaar ñii, wax leen ñu rek lan ngeen bëgg a reere, lan ngeen bëgg a reere rek. Bu jaree spaghetti ak omelette ñu defaral leen, ñu cotiser defaral leen. Yéen daal wax leen lan ngeen bëgg a reere tey rek. Ñaari procureur yi, Yàlla na seen jàmm yàgg. Niveau bi élevé na trop, niveau bi yéeg na, macha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf le procureur Moussa Ndoye. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na seen jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf.
Gaay, gannaaw bi ñu dégloo suñu procureur yu baax yu sell yii, ah, wërë wa dem na këñ, waxi mag dem na ndantaale. Lu waaye doon jaay tey mu lamb. Waaye yéen ñuy caaxaanuñu de, ñuy caaxaanuñu, kafuñu, foowuñu, reewuñu. Lu nu wax leer na nañ. Opération goxi rek. Nee nañ fi mu toll nii nag, comme wàllum Covid bi moo pare, enquête Covid bi moo pare, am na yeneeni dossier yu tegu ci table bi yoo xam ne ñu ngi koy saytu. Te nee nañu wàllum Covid bi am na ay ministre yu ci bokk, te loolu pare na, Assemblée nationale lañ koy joxe, ñu waa Haute Cour de justice ñoo leen ko war a àtte. Te loolu dossier Covid bi kese la de, yeneen dossier yi ñëwagul. Te xool leen fan yii waa APR ci commentaire yi nee nañu teel Bi wax Covid bi génnee ba léegi, sama gars yi ñoo ngi ne cell rek noppi, doo leen gis ñu wax, réetuñu làmmiñ, nee nañu pat noppi. Xam naa yeneen ni moom bu génnee moom TikTok la ñuy désinstaller seeni téléphone dem toogi. Ni moo tax wooy àndal, àndal ak ku wóor, booy àndal, àndal ku jub moo gën. Te li ma gën a neex ci conférence de presse bi nag mooy, li ma ci gën a neex mooy nee nañu ñi nga xamante ne dañ leen a ne ñoom ñoo jël, dañuy déposer benn caution mii mu ñu feey de dañ.
3 milliards 320 millions lañ jox waa Dakar Dem Dikk pour ñu séddoo ko ci Covid 19 bi. Mais ñu répartition bu ñu gis ni dañuy gis ni à chaque fois dañ ciy bind salaire ak denrée de première nécessité. Mais Covid 19 loolu prime la, wartoon nekk salaire pour muy leer. Comment se fait-il weer bu dee nga fay agent bi ba pare war koo jox prime Covid 19 bi, joxoo ko ko? May wax ñu dugal ko ci répartition bi ci ay salaire ak ay bénéficiaires. Bénéficiaires yooyu nga xamante ne peut-être ñoom ñooy ko partenaire Dakar Dem Dikk yi, xaw ma ba xam existé nañu wala existé wuñu. Bu dee jox nañ leen seen xaalis, amul problème, mais receveurs yi amuñu, conducteurs yi amuñu, te mécaniciens yi amuñu. Te boo jëlee receveur, conducteur, mécanicien, régulateur, contrôleur, boo leen plissé, c'est des milliers de personnes. Te ñooñu bu ñu doon jox sa 40 000 wala 50 000 kenn ku ne ci Covid bi, lu mu bon bon doon 75 millions lay war a doon. Mais bulletin yi nga xamante ne moom la receveur yi am ak conducteurs yi, techniciens yi, mécaniciens yi, amul fenn fu ñu bind prime Covid 19, amul. Kon xaalis bi ni ñu ko séddalee baaxul, parce que am na ñenn ci seen i supérieur ñoo xamante ne pourtant encaissé nañ ci xaalis boobu noonu, te weer bi bu mu deewee dañoo fayeekuwaat seen xaalis. Mais damay gis ci répartition bi ñu def ko salaire, salaire ak denrée de première nécessité. Te jamono googu noonu pourtant receveur ak conducteur yi, agent Dem Dikk yi jotuñu denrée de première nécessité. Kon denrée bi fa la jëm ak fu mu dugg? Ñuy wax ne nañu gars yi dimbali dem gëstuñu xaalisu Covid 19 nan la ko Dakar Dem Dikk séddalee, parce que buñ leen koy jox, dañ leen koy jox pour tous les agents de Dakar Dem Dikk, mais joxuñ leen ko pour ñu koy fay ay salaire.
Xanaa mooy scandale yi ngay dégg nii Sénégal, ay coowu Covid, mille milliards Covid yeeg façon scandale bu nekk, lépp système bu bon la rek. Sénégal ñoo war a jóge ci système bi ñu nekk, dem ci système bi nga xam ne moom lay état bi proposé, mooy système technologique bii nii ñu ne maam dañ faa bëgg a yóbbu Sénégal. Nga réew tubaab bi, foofu lañ rawee réewu africain yi. Xaalis bu ñuy jël, social bu ñuy jël di ko jox seen population, dañ koy jaaree ci système technologique nga xam ne maanaam du ministre bi moom mooy dem jël ay milliards jaarale ko ci DAGE bi, DAGE bi dem ci chef de quartier bi, ñu mel ni ku yor ay beñe yu ñuy séddale. Loolu moo war a jeex Sénégal. Boo nekkee ci réew moo xam ne nit ñi nee nañ jullit lañ te ragaluñ Yàlla, nit ñi feebar, maanaam ay centaine de personnes di dee, ñu yëkkati 1000 milliards teg ko ci askan bi pour ñu maanaam gis ci seen bopp. Yéen ngeen amuleen maanaam ragal Yàlla di rawale xaalis boobu noonu. Boo nekkee ci réew moomu noonu, état bi dafa war a fagaru ba nga xam ne.
1 milliard 120 millions, 1 milliard 120 millions moo réer ci diggante président Macky Sall, Léonce Nzali, Abdoulaye Diop mi nekkoon ministre de la culture jamono googu noonu. Léonce Nzali dañ ko woo fële ci dikk. Bu mu demee, ñu ne ko xaalis bi nga xamante ne moom la ñu joxoon ci Covid bi, nan ngeen ko séddalee? Mu ne moom li nga wóor ba wóor mooy xaalis bi daanaka lépp lu mu daan def da ko doon jaarale ci ordre ministre de la culture, dara jaarul ci loxoom te deful yenn dépenses yi. Mais li wóor ba wóor, 1 milliard yi jox nañ ko SODAV. SODAV nag Ngoni Ndour moo koy diriger. Ba mu nee jox nañ ko SODAV 1 milliard yi, SODAV da koo jox waa culture, waa kii nu ñu ko waxatee sax, waa secteur communicateur traditionnel 50 millions, jox 50 millions section bi nga xamante ne mooy wàllum bi yor wàllum styliste yi, jox 20 millions ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne mooy secteur patrimoine national. Léegi nag nee ne Abdoulaye Diop mi nga xamante ne moom mooy ministre de la culture, bu nekkoon ministre de la culture jamono yooyu noonu, Abdoulaye Diop dafa envoyé message, lettre à Macky Sall ne ko xaalis bi ñu jox des na 530 millions. Macky Sall ne ko 530 millions yi noonu jox si 18 artistes, maanaam 18 artistes yu mag yi nekk Sénégal, mu séddale ko ba mu des 225 millions. Boo bu xaalis nag lañ gisul. Le Quotidien nag moo ko bind. Léegi nag Léonce Nzali nee ne moom daanaka ta ko si dara, 1 milliard 120 millions mu ngi ci loxo yi ñetti ñii: Macky Sall, waa SODAV ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diop. Gars yi, xaalis bii nii bañ koy sàcc boobu dañ ñoo waxoon restez chez vous, ñun ñiy nelaw ni ay kaña, ñoom ñu dóor suñu alal, donc duñ leen ko mës a baal.
Dama ne suba suba la vendredi, àjjuma, ku ci xëy gisuloo sa imaamu koñ, xamal ne ramasse Covid 19 bi bàyyi ko. Léegi laa romb sama koñ, ñu ne ma paa ba fa nekkoon di jaay jomb ñaaw, di romb gars yi di aji mbagg, 100 millions la laaloon démb, fanaan na guddeem bu njëkk, xaw ma central, xaw ma Rëbës daal. Man leen lan, ñu ne ma waaw, dollil ma ci dama Gris Bordeaux sax ci biir 100 millions moom itam la laal. Ma ne ko ca ah kon de demee soo ba gars yi waajal ay deuxième imam, affaire dara doy waar de. Lu leer laa leen wax, dans les jours à venir di ngeen gis ni ndekete réew mi yëpp ay kulunaa kese la fees ba mu fees dell. Moo tax ba ñuy rey xale yi, imaam yi def pat, ñu ëpp ci imaam yi bokk ñu ci bëri nangu ñu xutba lu ci jëm, nangu ñoon sax déggati olof. Ndekete xolal moo nin Covid 19 bi moo def effet ci ñoom. Ñi rey imaam Alioune Badara Ndao ñëpp def pat. Waaye billaahi Yàlla rek a ay ci potum buur. Ñun tey dañuy gën a am fierté ci xeex bi ñu doon xeex. Wallahi walazim, xeexu ñoon ngir politique de, dëgg lañ doon xeex mu sax. Tey nag dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin ba bi dëgg jibee ba Sénégal yëpp xam ko. Waaye ñii naka la ñuy def ba réew mi neex ci ñoom? Ñii ngeen di dégg ñu naan réew mi dafa métti, réew mi doxut, ñii kese la toog muy dox. Waaye li ci gën a yéeme, benn femme nii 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 di billaahi ki ma wax ni imaam paa bi ñu jàpp 100 millions, ki ma wax ni mu ne ma paa bi jàpp nañ ko ci 100 millions, mu nga Rëbës. Femme bi dafa ne carrément man du ma la fende, mu ne ma sama doom Ibu la tudd, mu ne ma booy Pape Malick Ndour doon recruter fii Parcelle 80 000 tëdd muy dox, mu ne ma sama doom ngi fii, fii lay tëdd chaque fin de mois 80 000 francs. Yow Pape Malick Ndour, man maa ngi doog a comprendre sa xaru bi, waaye moolo moolo jaru ngay xam di bul xaru de. Gis naa fi tamit yaayu Abdou Nguer, kooku moom doom ju mel noonu rek la mën a jur, wax dëgg fa Yàlla, parce que mère bi mooy mère yi nga xam ne seen doom bu cagatoo ñëw sax jox ñu jël, ñoom seen yoon new ci, bu agressé bu reyee nit ñëw ñu jël. Boo ko dégg mu yor da ngay xam ne mère bi dafa xiif. Kon nag kooku dama koy bàyyi noonu rek mu sedd, waaw. Waaye en tout cas daal li ma leen mën a wax mooy suba ku ci gisul sa imaamu koñ demul, xamal ni Covid 19 yóbbaale na ko.
Mais gars yi, ñi ñu jiite woon ñi ñoo bon, ñi ñoo yées, ñi ñooy ay mbaam. Mansour Faye ñi ngi ko jox 18 milliards pour mu jëndi ceeb, nee na mu ñëw ni ñu 18 milliards yi mi ngi ci jënd 8000 tonnes de riz. Mu ne tonne bu nekk mi ngi ko jëndee 2 250 000. Imaginez ma tonne ceeb 2 250 000. Léegi saako bu nekk, benn saako ceeb bu nekk 112 500. Non, ñi ñooy ay mbaam. Kon léegi yéen wax leen ma kilo ceeb bi ñaata la ko jëndee moom, kilo bi, benn kilo bi bu léegi saako ceeb bi mi ngi ko jëndee 112 500, kilo ceeb bi ñaata lay jar? Ku ko xam defal ma ko ci commentaire yi. Mais ñii ñooy ay mbaam, ñii dañoo jar ñu pendre leen, takk seen tànk yi, juttal leen ba leen foofu ba alaxira. Ñii ñoo bon.
Salaam salaam gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, maa yéen a ngi ci jàmm. Gars yi, xaalisu Covid bi ni ko gars yi def yéeme na. Sunu xaalisu Covid bi ni ko gars yi pasar pasaree doy na waar. Mais heureusement, alhamdulilah, bi ñu Yàlla wërsëgalee ay dirigeants yu nga xamante ne seen loxo set na, dirigeants yu nga xam ne duñ jël ay rapport di si teg seen ay conc, dirigeants yi nga xamante ne lépp dañ koy teg ci lu leer, lépp dañ koy teg ci jub, jubal, jubbanti. Voilà, donc loolu moo jar a sant Yàlla. Rapport Covid bi bi mu génnee boobu, gouvernement Diomaye nekkuloon sur place, mais rien n'a été fait à l'époque par le gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon. Mais Yàlla wërsëgal nañu ñu am gouvernement boo xam ne jiit yoo xam ne lépp day leer, incha Allah. Donc gars yi xam nañ loolu, moo tax des fois dañuy divertir rek, nekk ni nekk di tëb di dal di yuuxu, di jéem a divertir quoi, pour nit ñi seen xel bañ a dem ci l'essentiel. Mais c'est peine perdue. Ce gouvernement là, il va aller, n'est-ce pas, droit au but, il va aller à l'essentiel. Te l'essentiel moom mooy lan? Moom mooy sunu xaalis fépp foo xamante ne l'ancien régime dugaloon na ko fa te jaaduwul, ci passage pasar pasare, ci détournement, lépp dinañ ko tegaat ci yoon, lépp dinañ ko delloosi.
Defaat ko ci gafaka réew mi, ñu mën ko dugal ci projet de développement yi. Maanaam fi mu toll nii, on a un gouvernement bu nga xamante ne na suñu xel dal, xam ni lépp luy suñu ay ressources, lépp suñu ay alal, suñu alal dinañ ko def fi ñu ko war a def ba Sénégalais fépp foo mënti nekk nga yëg sa bopp ci réew mi, nga yëg ni réew mi mu ngi avancé, maanaam nga yëg sa bopp ci développement réew mi. Loolu moo am solo. Donc ñu ngi teg ay jéego aussi yu am solo concernant le projet, la vision Sénégal 2050. Ñu ngi teg ay jéego petit à petit, te loolu incha Allah dinañ ko réussir. Donc na ñëpp nekk seen ginnaaw, def bloc, jàppale leen, parce que c'est ça qui est important. Na ñëpp nekk seen ginnaaw, def bloc, jàppale leen pour la réussite de ce projet là, parce que projet bu réussir, ñun ñëpp la réussir. C'est pas pour Ousmane Sonko, c'est pas pour le président Diomaye, c'est pas pour Amadou Ba Pastef, c'est pas pour El Malick uniquement, mais ñun ñëpp Sénégalais yëpp la projet bi di réussir. Donc on a qu'à faire bloc, jàppale leen, soutenir leen, dooleel leen. Saa bu ñu gëstoon, nañ ñu gis seen ginnaaw, nañ gis ni ñi leen faloon à 54 % toujours ñu ngi seen ginnaaw, bàyyiwuñu. Donc loolu moo ci am solo, loolu rek moo ci am solo. Donc nañ focus ci loolu, bañ a bàyyi kenn dañuy divertir. Képp koo xamante ne génn na pour wax ay wax yoo xam ne dafay lëndëmal xelu Sénégalais yi, nañ ko dajji sànni ci àll ba. Képp ku ci mën a wax leeral, na génn leeral, n'est-ce pas? Su ko defee Sénégalais yi am la bonne information, am la vraie information. Loolu moo ci am solo, te incha Allah on va réussir ce projet là, incha Allahu taala. Yaa ngeen jëf.
Alors salaamaaleykum sama mbokk patriote, maa leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Parlons des 1000 milliards, parlons des 1000 milliards des fonds de Covid, ndax en ce moment loolu mooy actualité. Man nag dama ñëwoon pour laaj Sénégalais yi: est-ce que xam ngeen 1000 milliards yooyu fan la jógee? Est-ce que xam ngeen ñan ñoo doon cotiser 1000 milliards yooyu? Parce que je pense que oui, ndax yéen la, seen xaalis la en fait, suñu xaalisu yaay yi, pap yi, mag yi, tu vois, c'est notre argent. Mais est-ce que xam ngeen ni couche bu nekk ci Sénégal joxe na ci xaalis boobu, muy jaaykatu gerte bi, jaaykatu légume bi, jaaykatu jën bi, même le pauvre bi nga xamante ne amoon na as tuutam, muy 100 francs am, joxe na ko pour ñu mën a dimbale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, ñi nga xamante ne ils avaient des problèmes de respiration, médecins yi nga xamante ne amuñu woon ay gel hydraulique pour se désinfecter les mains, ñi nga xamante ne amuñu woon ay masques pour aller soigner les personnes malades. Ces personnes-là, ils ont cotisé pour ça, pas pour les mbër, pas pour les lutteurs, pas pour les fecckat, pas pour les, allez, c'était pour les Sénégalais malades. Loolu moo lay wan ni la Macky Sall n'aimait pas son pays, n'aimait pas le Sénégal. Ils avaient pas la notion de gérer quoi que ce soit. Moo tax fu mu yem dafa war a neex. Man, j'ai confiance à ma justice. Il y a plus de 200 arrestations. Su waree dem ba 1 million moo dem, su waree am ñu tëdd kaso ñu tëdd, mais il faut que ñu goqi xaalis boobu. Ce n'est pas leur argent, loolu xaalisu Sénégalais yi la, te dañ ko war a joxe. Cas contact communautaire ak lépp nañ génnee goqi,